Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, Abdoulaye Diop Gandigal moo ñëw di leen defal vidéo bi ci wàllu xam-xam ilmu nujum. Am ñu ma bëgg a leeral ci biddiw yi ak bis bi, bis yi, araf yi niñ dëkk ci bis yi ak heure yi ak biddiw yi yëpp ni ñu ci ànde, nga xam ne ñuy jëfandikoo wàllu ramleek yëpp danañ ci mën a amee ay xam-xam. Waaye jàng gi moo gën a wóor ba xam ko ba maîtriser ko. Waaye dégg nii rek ñu wax ko taxul nga mën a dem, mën nga cee for tuuti rek, wala ki nga xam ne xamoon na ci nag mën na cee dolli koo xanaa yooyu. Waaye nga xam xamul dara moom, jàng xam-xam bi lay gën a wóor. Ku ko bëgg a jàng nag, Abdoulaye Diop Gandigal daf man dama koy jàngale, damay jàngale biddiw, damay jàngale lasraar yëpp. Loo ci soxla dañ la koy jàngal ba mu leer, incha Allah. Jël boo jëlee sama numéro yi: 77 672 33 84, 77 672 33 84, 77 396 47 86, 77 396 47 86, wala 76 ba tey 681 74 63, 76 681 74 63. Yooyu yëpp daal ko ci contact ci numéro yi ñu wax la sart yi ñu koy jàngale, incha Allahu taala. Loo ci soxla ñu ko jàngal ba mu leer. Bu fekkee da ngay seetlu à distance itam, boo wootee ci numéro yooyu moom, loo soxla ñu seetal la ko, say tabiya ak wax la say buruj, sa tabiya ak say signe ak say sarax ak yëpp ñu wax la ko, wax la fi ngay teg sa tànk, tur Yàlla yi nga xam ne boo ko jàppee mu baax ci yow ak yooyu yëpp ñu tegtal la ko, incha Allahu taala. Tukkeeg loo bëgg a seet rek, ñu wootee ci numéro yi, incha Allah ñu seetal la ko. Kon gannaaw loolu ñu dikk ci bis, ñu tàmbalee ci bisub dibéer. Bisub dibéer, waxtoom bu njëkk bi, arafu 1 moo fa dëkk. Arafu 1 moo fa dëkk, mooy mansila bi ñuy wax saratay ni daje faak kawkab bi ñuy wax sams. Sams bi mooy jant bi, foofu la dëkk ci yow. Mooy bisu bi, mooy waxtu yu jëkk, 12 waxtu la. Xam nga bis bu ne 10 waxtu la ak ñaar, bëccëg bi guddi gi, 12 waxtu yi ak ñaar. Waxtoom bu jëkk bi mooy bisub dibéer ak guddig alxames ñoo lëkkoo ñoom ñaar. Guddi ci ne bëccëgu dibeer ak guddig alxames ñoo bokk lépp. Boo xasee xam bëccëgu dibeer rek, xam nga guddig alxames, noonu lañ lëkkoo. Boo ko bëggee xam bis bu ne, boo nekkee ci bis bi, boo nekkee ci dibeer, neel dibeer, altine, talaata, àllarba, alxames. Alxames mooy guddi ga nga dëgmal. Bu ko defee, waaw, mooy guddi ga nga dëgmal. Bu ko defee kon léegi biddiw boobu moo fay nekk. Foofa la sams bi dëkkaat. Bii may wax nii mi ngi dëkkaat ci juróomeelu bët. Boo nee.